Premier tour, premier tour, premier tour, premier tour, premier tour.
Waaw, man nag damay wax parce que man nit du sécurité la, colonel laa ci armée woon, colonel laa fi noonu. Ñun jàmm la ñu bëgg, mais jàmm bu ñuy woote na fekk ni ñii ñuy àndal ñoom tam nañu bëgg jàmm. Li ñu bëgg mooy xam xajamal cere ji la ñu bëgg xajamal. Li ñuy wut xam nañ ko. Bu leen répondre à la provocation, ne répondez pas à la provocation. Mais suñu waree défendre suñu bopp, dinañu défendre suñu bopp laa wax, mais on ne répond pas à la provocation. Ñoom li ñu bëgg mooy xajamal lekk bi. Bu leen ko nangu. Bu leen gagné seen élection ba pare, xam nañu da nga leen di gagné, ñu ne kaay leen ñu xeex. Xeexuñu, xuloowuñu, waaye ku ñu laal di nga ñu gis.
Ñun li ñu bëgg a wax mooy ndegam régime Macky Sall moo ñu song lu mat 3 at, mënul ci ñun dara. Kon duñ dem ba élection yi taxaw muy mën ci ñun dara. Président Macky Sall mënul dara ci ñun. Ñun li ñu bëgg mooy ci jàmm ñu dem ci élection yi, ñu remporter les élections dès le premier tour.
Allo, waa Pikine, maire Pikine Est mooy Isaaxa Diop. Isaaxa Diop, Tata Mimi mooy wax ak yow. Isaaxa Diop, Tata Mimi mooy wax ak yow. Doo ci am benn rendement parce que lii jeex na ba pare. Yow xam naa la bu yàgg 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 yàgg. Teyel.
Demuñu deuxième tour de premier tour. Diomaye premier tour, duñ fi am dara. Ici à Pikine, Benno Bokk Yaakaar est aussi mort que le mouton qu'on a mangé à la dernière Tabaski. Dama ne Pikine, gars yi duñu am dara fii. Amadou Ba du fi gagné fii. Sonko la ñu wax te Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Balaa 10 heures, balaa 10 heures ñu duy bureau de vote yi ba mu fees del ak ay bulletin Diomaye. Premier tour Diomaye, premier tour Diomaye, premier tour Diomaye, premier tour, premier tour. Demuñu deuxième tour. Balaa 10 heures ñu tàqali ko ñoom. Waaw, waa Pikine, Ousmane Sonko kontaan na ci yéen.
Lala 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 ini gannaaw ini
Diomaye premier tour, premier, premier, premier. Diomaye premier tour. Oui oh. Diomaye premier tour. Diomaye premier tour. Diomaye, Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Diomaye mooy Sonko.
Premier tour. Diomaye, Diomaye, Diomaye premier tour. Diomaye premier tour.
Voilà, dégg nga.
Diomaye premier tour. Diomaye premier tour. Diomaye premier tour.
Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la leader yi yëkkati. Gis ngeen li nga xamante ne moom moo fi xew léegi, muy benn altercation au sein de la coalition Diomaye ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa kër Amadou Ba yi. Apparemment bi caravane bi di romb, donc ci lañu gis ne am naa dara de am. Donc gis ngeen li nga xamante ne moom moo fi xew fi nga xamante ne moom mooy Pikine Icotaf. En tout cas li ñu fi gis muy altercation bu fi amoon, ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna yëkkati na si ay kàddu rek, andi ay leeral ci li nga xamante ne moom mooy partisan Ousmane Sonko ak partisan Amadou Ba. Mu mel ni nag ñu faral di gis lu fréquent ci li nga xamante ne moom mooy élection bi. Donc dégg ngeen ko li mu wax. En tout cas, comme ni ko faral di waxee rek, élection yi dañ ko bëgg a amal ci jàmm ak salaam. Donc ñoom loolu la ñu woote et aussi mi ngi alerté ki nga xam ne moom mooy le ministre, mu def lu mu war a def pour mu mën a xam ne élection yi dañ ko war a def ci li nga xamante ne moom mooy jàmm ak salaam. En tout cas ñu noonu. Donc ba tey rek ngeen di suivre en direct Sénégal 7, ah ngeen di suivre li nga xamante ne moom mooy caravane bi nga xamante ne waa kër coalition Diomaye président ñoom ñoo ko woote ci seen deuxième jour campagne bi. Donc gis ngeen li nga xamante ne moom moo fi jot a xew. Ñoom déparé nañu fële nga xamante ne moom mooy Dalifort, jóge Dalifort ñëw buntu Pikine, jóge buntu Pikine jaar fi nga xam ne moom mooy Pikine tali bu mag Dominique, dem ba Djiddah Thiaroye Kaw. Bi ñu fa jógee jaar nañ biir Texaco. Actuellement ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Pikine Icotaf, di wàccaat côté bi jëm buntu Pikine. En tout cas gis ngeen li nga xamante ne nii moom moo fi nekk gum ci li nga xamante ne moom ngeen doon suivre depuis sànq ba tey. Altercation yi nag, je crois que bi mooy deux fois muy am. Démb amoon na fële ca Parcelle, tey ji aussi ci Pikine amaat na fi. Donc ñuy wax rek ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a situer, muy les responsables, ñu mun a taxaw si loolu pour que campagne bi mën a am si jàmm.
Sonko rek, Sonko rek ñun.